Nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Merci beaucoup à la régie si boobu la transition bi nga xamante ne jox ngeen ñu ko. Ñu leen di jaajëfal bu baax yéen itam, yéen ñi nekk si ginnaaw. Macha Allah, bu du woon yéen dara du yemb. Donc nag ginnaaw ba jóge si suñu première partie, mu nekkoon partie bu nga xamante ne émotion bi bëri woon na loolu, macha Allah. Mais nag sant Yàlla rek la ñuy def, di ñaan Yàlla suñu Borom suturaal ñu bu baax a baax te ñu am mujj gu rafet. Donc nag ñu ñëw si suñu deuxième partie nga xamante ne dañoo fas yéene waxtaanee rek lépp lu nekkoon gàmmu démb. Ñëpp xam nañ ne àdduna wërngal képp dañ doon fête gàmmu, muy juddub Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Donc nag ku ci nekk ak façon bi nga xamante ne moom nga koy santé. Donc nag mu am yu mbir yu bëri yi nga xamante ne xew na, ñu koy fësal ci réseaux sociaux yi, te amaana sax mën nañoo wax ne daanul woon am, daanuñu ko woon gis. Mais nag jamono day dox, lu nekk di bees, lu nekk di am, comme ni ñu koy waxee, diine ak jamono. Sañ nañ koo wax wala sañuñu koo wax, lu ci munti am rek, loolu nitu diine dinañ ñu ci leeralal ci kàttanu Yàlla. Waaye ñun tey lépp li nga xamante ne mën nañ ko waxtaanee mooy li ñu gis, nit ñi nga xamante ne ay célébrité lañ, macha Allah, nit ñi nga xamante ne Yàlla may na leen ñuy def gàmmu, ñu am ay nit yu leen di topp. Donc nag c'est normal et que on a jugé nécessaire ñu waxtaanee ko, parce que nag lépp luy people dañ koy waxtaanee, lépp lu xew suñu réewum Sénégal itam dañ koy waxtaanee. Askan wi itam, yéen ñuy seetaan, am ngeen ci seen mot à dire, soit ngeen ñuy seetaan ci YouTube bi wala sax ci Facebook bi. Lépp lu ñu fi waxtaanee, ku ci am leen loo ci wax rek, mën nga commenter. Bu ko defee lépp dinañ ko lire ci kàttanu Yàlla ci suñu différentes plateformes, ci fii ci Feeling Dakar lay xewee. Donc ndéggee dama koy doree ci yow. Yow mi nga xamante ne macha Allah, jarul ngay reetaan, milieu showbiz xàmmee nañ la si, mën naa ne kappoo nga si, comme niñ koy waxee.
Taxoon naa ci de.
Non, kappoo nga. Nangu nga, kappoo nga.
Non, kappoo bàyyi ma ne.
Ba tey yaa ngi kappoo, yow nangul rek. Voilà, donc ñu gis ne Ngoy Fall, macha Allah, si gàmmoom la ñuy njëkkee. Màggal gi. Defoon na màggal bi nga xamante ne askan bi yépp, muy suñu réewum Sénégal, ñëpp ñu ngi si doon waxtaane. Mu am nag ay kàddu yi nga xamante ne jiboon na, waaye rek ñun luñ ci intéressé mooy format bi nga xamante ne defoon na ko màggal mu ba jur coow. Mu ñëwaat defaat même format bi si gàmmu gi, donc wàccul yoonam. Tey ji bu ñu doon wax gàmmu Ngoy Fall, lan nga ci wax?
Waaw, kaawu Ngoy moom, wax dëgg Yàlla, dama leen di bàyyi yéen ngeen waxtaan.
Déet, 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 déet.
Ndax xam nga lu tax?
Boobu du ma ko nangu.
Non, dama leen di bàyyi ngeen waxtaan ci, ndax dama wax bii passé ci màggal gi, après màggal gi. Ñu jël transformé samay wax, dem jaxase ma ak Ngoy Fall. Déglu ma baax li may wax.
D'accord.
Jaxase ma ak Ngoy Fall, wax ma loo xam ne waxal waxuma ko man, te man la ma wax loolu laa wax. Dama ni Ngoy na xool jàkka yi ak jumaa yi, loolu laa wax. Su dee mu ngi koy def. Sama waxu dee mooy sama moom ooram. Moom sañ-sañ na ko sol. Ñu dem yóbbu ma, transformé samay wax, indil ma ay noonu. Te man li ma wax démb ñeme naa ko wax.
Mais li nga wax mu ngi si réseaux sociaux yi, donc nekk na loo xamante ne donc du jaxasoo.
Ah waaw, léegi nag dañoo dem transformé samay wax, te man duma apprenti benn jéem. Dama gëm sama bopp, banlieusard la. Moo tax kaawu Ngoy moom ma gàmm gi. Sañ sa na takk na or, merci.
Léegi li nga waxaatoon da nga.
Pare na.
Doo si li nga waxoon si màggal ga daal moom ngay waxaat, na xoolaat, na xoolaat lan.
Rek man waxuma sax, waxuma, billaay du ma wax.
Léegi tey nga bañ a def yi.
Non, parce que xam nga lu tax? Parce que damaa xam sama bopp. Te bëgguma utal sama bopp ay noonu. Parce que Sénégal du ñu comprendre nit fi ngay waxee. Dañuy jël say wax transformé ko ndax am lu ñu bëgg ci.
Mais ça fait l'occasion aussi nga leeral askan wi.
Non, man du ma leeral parce que la ma war a wax wax naa ko. Aw ma benn rendre compte bu may rendre qui que ce soit. Mais man la may wax wax naa ko. La may wax wax naa ko ca màggal ga. Te du ma ci revenir te nit ñi buñ seetaanee la ma wax ci màggal gi, man j'ai rien contre Ngoy. Parce que xaw ma Ngoy. Man j'ai rien contre elle. Billahi wallahi watallaahi, j'ai rien contre elle. Sénégal nag boo waxee dëgg ñu ne da nga soxor, da nga iñaan.
Ku si nekk sa interprétation.
Waaw kay, comprendre nga. Te or ko demeewul noonu. Moom oram na takk. Moom ay yéreem na sañse parce que elle est très belle.
Macha Allah.
Man j'ai rien contre elle. Franchement parler. Mais man duma ci waxaat, pare naa ci.
Léegi neen du ci waxaat maman. Donc mu doon situation bi nga xamante ne doy na waar lool. Sénégal moom mun nañ ne nga wax ñu transformé sa wax fii la fekk baax, mais comme te moom ni mu ko waxee rek, li ma ko laaj léegi laa lay laajaat laataa ma xusaat si beneen question bi nga xamante ne dina la intéressé lool. Gàmmu Ngoy Fall jóge na ci màggal, def feu et flamme, def buzz, gàddu buzz ba gàmmu gi mu defaat la même chose.
Waaw, loolu moom di ñaan Yàlla fekkee ko ay at yu bari bari bari, di ñaan Yàlla aussi Ngoy Yàlla yokkal ko ay oram, nga xam ne day dem sax bay teg ay télé or.
Ay waay.
Ay micro or.
Amiin.
Loolu laa ko ñaan. Waa xam nga boo déggee ñu naan duma ci wax wala duma ci sori. Moom comprendre naa. Xëy na parce que am na lu mu waxoon, ñu jël ko transformé ay waxam dem wax ko Ngoy. Xaw ma ndax Ngoy gëm na, xaw ma ndax Ngoy gëmul, Yàlla xam. Mais essentiel bi mooy man mi nga xam ne xam naa Ngoy boobu, defe naa ni sëyul ak Askia, mi ngi doon sëy ku sant Fall ki jur ay doomam par exemple.
D'accord.
Man Ngoy li ma ko xamee mooy bi ma ko temps boobu ma lay wax, mi ngi amoon benn atelier couture ci front de terre. Moo jàkkaarloo woon nag boo jegee seen kër, boulangerie bi fi, boulangerie bi fi mu nekk tey, koñ boobu moo nekkoon këram. Ngoy li ma ko xamee woon mooy ay jaaro or fii ba fii.
Donc habitude am la.
Ci jamono yooyu.
D'accord.
Teg la chaîne yu sew or ba fii.
Donc mu ngi soog a ñëw.
Fokk xam Ngoy démb tam soog a ñëw. Ñëw toog. Dégg nga, ak tamit Ngoy tuur, Ngoy moo ay tuur dëxin rek. Billaahi RDV lay dem, dañ koy filmer.
Mbaadu.
Lu ma fekkee la.
Feeling Dakar lañ koy filmer.
Ah.
Feeling Dakar lañ koy filmer.
Non, ci temps yooyu laa wax. Mais léegi jamono yi koy bu xewee lay dara.
Feeling Dakar lañ, waaw kay.
Feeling Dakar xew.
Waaw kay.
Mais ci tuur, ci temps yi ma la boobu temps xam naa ne Ngoy jànq la. Bu mu musaan am lu mu xew, tuuru dëxin yooyu, tuuru ko yooyu. RDV la daan woo.
Ndeysaan.
Ñu filmé ko, suñu paree génne ko wala ñu jox ko.
Donc moom dafa mën événement daal.
Ngoy moo bëgg événement ci xolam. Xëy na nag te en plus bu ñu fàtte ni alalam ji xëy na Askia da ko cee fekk de. Lu leer laa lay wax nii.
Ok.
Ngoy député ministre la daan ñëwal. Dama yàgg dugg atelier parce que danaan solo ay de Patra ci ay temps émission am. Kon li ma lay wax du tey. Ok.
Yàgg na.
Xëy na nag alal ji bëri gën na yokk parce que loolu la ñuy ñaanal Habiba, ñaan yow ñaanoo Yàlla toog fii di liggéey, wax dëgg Yàlla te doo Waaw, ñëpp a bëgg dara.
Ñëpp a bëgg a daraja.
Amam yokk na parce que nag ñawal woon como. Ñu baax ñu tekk ci réew mi la doon ñawal, ay ministre ay député la doon ñawal. Yàgg naa faa toog nit di ñëw indi ñaw.
Ndeysaan.
Dégg nga, mais loolu dafa yokk.
Doy na waar.
Da ngay ñaan yokk quoi.
Yeewu fajar.
Yokkute.
Yeewu fajar nag ñëpp tëdd seen lal.
Nga yeewu di Liggéey.
connecté wu, yow nga yeewu di liggéey. Waaw, mais boo ci amee dara bu la neexee
ci amee dara.
C'est que
ay micro or ak buntu këram googu nekk ay or, fauteuil yooyu nekk or laa bëgg gàmmu gi di ñëw, incha Allah Yàlla dafa ko.
Incha Allah mun na nekk de. C'est que dafa wax lu am solo léegi parce que nee na dafa revenir en arrière un tout petit peu parce que ñu ci bëri xamuñu vie wu Ndeye, vie wu voilà.
Genre yu mel nii ñoo war a toog di wax.
Mu ngi noonu, vie wu Ngoy auparavant.
Ngoy mënumaa wax ci Ngoy.
Voilà, dégg donc ñu ci bëri ñu ngi koy sikkal naa warul takk or yu bari parce que am na Sénégal ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw, entre autres ñii tamit d'accord ci li muy def, ànd ceeg moom, kontaan si, mais.
Am na ci ñoo xam ne dañ naan ko dama bu ma màggee dama bëgg a mel ni yow.
Effectivement, am na ay ñi nga xam ne dañ koy roy, mais comme li mu wax ni.
Ma la sax am na sax ñoo xam ne dañ naan le fait que jëkkëram nekk ci gouvernement bi moo tax muy def yii.
Ku ci nekk sa interprétation, comme ni ma koy waxee tout le temps.
Loolu nag côté boobu dañ ko war a leeral quoi. Il faut ñu xam Il faut gars yi Waaw, dafa yàgg.
war a leeral. Ngoy dafa yàgg ak teraanga.
Il faut ñu xam ni genre yu mel ni ñoo war a wax. Il faut ñu xam ni dafa yàgg ak teraanga.
Moom la doon mu ne dafa mën événement.
Jëkkëram Da ko cee fekk si.
Da ko cee fekk si.
Donc mooy loolu.
Ku ci nekk daal bëgg nga tey jii nii li nga doon def benn boo amee jëkkër wala sax boo demee ay at mu yokku ba nit ñi sax mën a gis ne li yokku na. Donc ku ci nekk sa interprétation. Donc ñu gis ne itam Ndeye Gueye si kiiwu Ngoy bi ba tey artistes yu bëri teewoon nañ fa, ku ci mel ni Oumou Sow, ku ci mel ni Ndiolé Tall, ku ci mel ni kii di Penda Guissé, Titi ak ki nga xamante ne moo nekkoon ci gouvernement Abdoulaye Wade di Aïda Diong. Donc ñoom tamit teewoon nañ fa. Mu mel ni moom itam macha Allah célébrité bëgg nañ ko.
Mais loolu lu rafet la.
Ay nitam
lu rafet la, ay nitam lañu. C'est normal. Parce que ñun artistes yi ku ñu yëg rek ñu yëg la ah. Ku ñu yëgul yëguñu la. Xëy na ni mu demee Ngoy moom ak Oumou Sow dañoo yàgg. Parce que y a 2 ans ci ginnaaw, xaw ma 3 ans. Oumou Sow newoon naa ko yóbbu ma ci Ngoy. Dañoo yàgg. Ñun ñëpp.
Yow léegi la moo tax artistes yëpp xam nga xam nga koy.
Moo ma jaaxal.
Dafa am nu may dundee man. Man dafa am nu may dundee.
Daa sàcc sama question bi ay ca.
Waaw, moo sàcc kay, damaa tiit.
Non, c'est que c'est que man so pour man.
man mën a xaw ma
Parce que ñi ma fi lim ñëpp ñu fu ñu leen fekk yow dañ lu ci bëri dañ lay fekk si ñoom, mais bii faa gisuñu la si.
Ñi mu ñuy lim lan?
Ñi ma fi lim ne teewoon nañ ci boobu le mbir.
Waaw.
Ñaare lu ci ëpp yow dafay fekk daf dang daf lu ci bëri yow danga fay teew si yenn événement yi, mais bu ñu gisee à chaque fois coow.
Man danga may événement yu bari danga ma siy gis ma. Man dem 11h fekk na ma nelaw, ba ma paree reer laa tëdd nelaw. Jàpp jullit.
Ak a sage.
Man doo ma fenn. Seetaan yeewu ay 1 heure xaw ma 2 heures. Jàpp Masaalikul Jinaan. Seetaan télé.
Waaye mais xam nga man fan laay waxee.
Mais xam nga man
Xam nga Oumou Sow, ku mu xam normalement war nga ko xam.
Waaw.
Ndax sa doomu ndey.
Mais mu ngi doon expliquer lu am solo.
2 ans wala 3 ans.
Voilà, foofu laa bëggoon nga ñëw.
Non mais grave, parce que pour man loolu du problème. Loolu du cas pour man. Parce que tamit nit Oumou moom, man ak moom dañu dem ba affaire aar booleetuñu. Ci suñu parents yi la. Ci suñu parents yi la. Au début bi ñuy soog a door, amoon nañ ay concurrent lañ woon quoi. Mais bi ñu demee ba nekk mag, Lañ comprendre yu bari.
ngeen comprendre yu bëri.
Man bëgguma kenn di ma dégg ak benn artiste. Ñëpp samay xarit lañ. Ñëpp nag samay xarit lañ. Sama biir xol laa ko tibbee nag. Xool ma ñoom au fond lu nekk seen xol. Mais man li nekk sama xol laay wax. Li ma yéene sama bopp laa yéene ñëpp. Bëgg naa sax ñoom ñu raw ma. Ndax defe naa ni ñoom bu ñu amee man ma am. Parce que kenn du ma ci seetaan may sonn ci li ma yaakaar. Li nekk sama biir xol laay wax. Mais dama nekk man dafa am benn philosophie bu may doxee. Man mën naa bëgg nit yónnee ñu wax ko. Bu ma doxee ñaari yoon, ñetti yoon sottiwul, damay toog jàpp sama ñam.
D'accord.
Déggoo ma ne la man du ma apprendre benn jeeg, du ma dem di fekk ji kenn pour ut xame. Du ma ko forcer bopp. Dinaa jéem nag, bu jàllul ma xam ni jàllul. Man nii la ma Yàlla bindee.
Ku ci nekk sax day am affection si nit.
Nii la ma Yàlla bindee, moo tax yu bari kenn du ma ci gis man. Barke Seydina Mohamed, yu bari kenn du ma ci gis. Nit ñi dañ may laaj sax: yow lu moo tax ñu woon fii démb? Man la yëguma ko. Démb sama benn xaritu téer, Baye Modou Kane, xam nga ko. Baye Modou Kane. Xamu leen ko bu Cambérène?
Xam nañ ko.
Masaalikul Jinaan. Démb daf ma woo ay 21 heures. Ñu ma ñëwal, xaw ma ñu gàmmu kër kan. Ñëwal fii day neex. Ma ne ko bàyyi, ma ne ko bàyyi ma toog ko kan la sax. Mu ne ma yow xamoo diw, ñëpp xam nañ ko la. Ma ne ko bàyyi, bàyyi ma toog. Ñëwal maa la invité. Ma ne ko maa ngi sangu léegi.
Lu raar ci artiste.
Rare na de en tout cas c'est.
Billaay wallaay taala, parce que man ñu bari damay dégg seen tur mais xaw ma leen. Man damay rus a dem fu ma xam parce que damay bañ ko ma toroxal.
Boo tëjee kaas yaay fay de.
Man su ma wayaanee nit sax mu am bët bu ma xoolee, nañ ma baal ci kàddu gi. Parce que sama papa loolu lay bañ ma di ko wax. Maanaam bu ma demee ci xew ba wayaan nit, mu xool ma benn bët bi wala mu wax ma benn kàddu bi rek, damay gis sama bopp parce que bugguma ku may toroxal. Moo tax fu bari duma fa dem buñ ma invité wu.
Dignité.
Waaw.
Mooy ñëw foofu rek.
Loolu la rek, mais du dara. Ngoy moom wax dëgg Yàlla maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko.
Non, man garaawul, xam naa ne xaw ngaa daw yenn kii yi, mais dama la koy jégal am benn fois. Xam naa beneen yoon te dama lay topp ba kaab ba mu sës.
Non, toppal, maa ngi ni topp.
Dama lay topp ba nga Non, garaaw, bàyyi ma baal rek.
Boo toppee ma.
Léegi man dama bëggaan nga ñëwaat tuuti balaa maa ñëw si maman si gàmmu ki nga xamante ne mooy Soxna Aïda Diallo.
Waaw, man nag Soxna Aïda seetaanaguma gàmmu, mais gis naa benn acte boo xamante ni neex na ma trop trop.
Mooy ban?
Mooy tout yooyu dañ ko war di ko fësal. Parce que ñu ne tous les vendredis mu ngi def ay berne, di wàcc ay nag, di togg ay mbana, di yóbbu, di séddale.
Effectivement.
Mais yooyu duñ ko fësal, yooyu dañ ko war di ko fësal. Loolu dafa war di leer. Gars yi di ko gis. Parce que lu baax dañu war di ko fësal. Mais réseaux sociaux yi léegi lu bon lañuy gën a fësal ko lu baax.
Lu baax li dañ koy nëbb.
Loo xamante ni day tas famille, day yàq diggante, loo xamante ni nopp waru ko dégg, bët waru ko gis rek la ñuy fësal.
Di wax na li kee wax na leen.
Waaw, ay enregistré ay audio, génn ay image nit. Comprendre nañuy fësal yu baax yi. Ñuy fës, ñuy wax yu baax yi. Parce que tamit comme li ma wax sànq rek, boo bàyyee ba nit ki dee nga soog di ko waxal baax baax, moom zéro ñoo yem. Nañuy fësal yu baax yi.
Dëgg la.
Aïda Diallo loolu mu def dañu war di ko.
Démb de gàmm na gàmm bu neex, macha Allah.
Ah.
Démb gàmm na gàmm bu neex.
Wóoruma rek parce que gisuma sax ay image am, xam nga mu ngi
Ba pare di nga ko xool ndax def na ay berne comme d'habitude te coow jibul.
Ñu génne ay image yu Ngoy parce que bëgg nañ nit ñi waxati Ngoy dara. Pourquoi ay image yu soxna Aïda Diallo ba mu def Mbuur, pourquoi kenn génne ko? Ah, ñu jàpp ay image yu Ngoy génne ko parce que bëgg nañ nit ñi xas Ngoy. Wala ñu ne Askia lii, gouvernement Macky Sall lii. Loolu lañ bëgg. Mais pourquoi lu baax yi kii soxna Aïda Diallo def kenn wane ko? Man de boo maytul àjjuma ma dem yóbbu sama caméra man Feeling Dakar.
Waaw.
Jël ay.
Lu war a mën a nekk la, lépp fii lay xewee incha Allah, fii ci Feeling Dakar. Maman, gàmmu Ngoy Ñu jóge fa ñëw ci gàmmu ki nga xam mooy Soxna Aïda Diallo, mu def ay berneel, coow jibul, kenn kenn yëgul, te mu bëggal ñi nga xamante ne mooy ay ñi ko bëgg, ay cantaakunam, ay taalibeem, comme ni ñu koy waxee, macha Allah, mu feesoon dell nit ñu berneel si li nga xamante ne mooy si calme.
Waaw, xam nga olof dafa ne xoru bëgg sàkket da cee daru.
Répété waat ko.
Xoru bëgg sàkket da cee daru.
Maanaam?
Damaa gis ni Soxna Aïda Diallo dafa bëgg Cheikh Béthio. Ndax li tax ma wax loolu mooy ba tey dafay taxaw taxawu tànk Cheikh Béthio. Ndax li Cheikh bi daan def lay def. Li Cheikh bi da wax daan wax lay wax. Ba pare dafa topp ndigal ba tey. Mooy li ko Cheikh bi sant, fa mu ko teg fa la toog. La mu doon séq ak taalibe yi itam, moom loolu la continuer. Moo tax ma ne xoru bëgg sàkket da cee dal. Kon Soxna Aïda ba tey mun nañ ne mi ngi taxaw taxawaayu Cheikh Béthio ba tey. Di ko ci ñaanal rek xanaa. Yàlla yokk ko rek.
Amiin.
Ndax wax dëgg Yàlla, bu fekkoon ni bu ko neexoon Cheikh bi dem mu defee neneen wala mu waxee, ndax xale bu tuuti la fi nga koy gis nii, du mag de. Waaw, dund leneen, dox leneen, wax leneen, bari na fi.
Waaye maa xam nga ne la mu jongama du asam.
Loolu la ñëpp di wax.
Daf ko dépassé de.
Loolu xale yëpp di wax.
Soxna Aïda boo ko xoolee baax. Man damaa gis benn photo am, xaw ma kan moo ko dugal barki démb. Sans maquillage. Takkul verre, takkul jaaro, musul rek sànni. Ma ne Linguère baa ngi. Xanaa pël la moom.
Ndaanu nga leen. Ah, Diallo la sant de.
Ok, pël la, loolu tax mu rafet.
Waaw, mi ngi noonu, kon di ko ci ñaanal bu baax a baax.
Diallo la sant daal.
Waaw, di ko ci ñaan, ndax dégg naa nit moom boo bëggee mu kontaan ci yow, bu dëddoo li mu bëggoon dee ko def.
Dee ko def.
Naa ni moom ak wax ji nu mu mën a demee ak coow li nu mu mënti demee, man du ma dugg foofu. Mais xam naa ne daal mi ngi taxaw taxawaayu Cheikh Béthio.
Macha Allah, mu ngi taxaw taxawaayu Cheikh Béthio. Donc nag ñaari pàcc yi moo nekkoon pàcc yi nga xamante ne gën na fës daanaka si réseaux sociaux yi, si li nga xamante ne mooy gàmmu gi. Donc nag dañuy jeexal rek ak suñu émission ak li nga xamante ne mooy, Ndeye Gueye, problème bi nga xamante ne amoon nga ko.
Gàmmu gi, est-ce que dañ cee génnee noonu te demuñu HLM Paris?
Looy def HLM Paris yow itam?
Ah, foofu ñu dem fa, ndax wax dëgg Yàlla sama sëriñ ba, sëñ Aziz Bara, moom tamit nga xam ni.
Aziz Bara Mbacké.
Sëñ Bass Bara bàyyi.
Dëgg la.
Bu ma yëngal, bu yëngal waa Guédiawaye. Bu yëngal waa Guédiawaye.
Waaye waxtu baa ngi ñuy xoj na, bëgguñu benn problème.
Kon loolu dañ koy defaat émission.
Loolu dinañ ko defaat émission.
Ñu def foog ñu wax ci.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, yal na Yàlla yokk leeram.
Voilà, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Donc nag léegi vite fait rek, émission bi nga xamante ne defoon nga ko ak Ndiaye Rambo. Coow li bari na de.
Waaw.
Vite fait.
Profité sax di jéggalu Sénégalais yi, parce que peut-être xamuñu moo tax ñu commenté yenn commenté. Mais Ndiaye xam na, man xam naa. C'est que dama ko laaj rek. Mais su fekkee tamit kenn ku ne gis nga ci sa bopp, maa ngi jéggalu, parce que man waxuma luy déranger, bugguma wax luy déranger kenn, bugguma wax tamit lu ma kenn di xeebee. Wala ñu may saaga, wala ñu may wax nag su dul noonu. Maa ngi jéggalu ñëpp, di baalu ñëpp ak. Waaye Ndiaye xam na, man xam na.
Ndiaye xam na, Ndeye Gueye xam na, Allah wax la comme ni koy waxee. Ma bàyyi la nga tàggatoo waale.
Waaw, maa ngi remercier ñëpp, ah, di baalu ñëpp ak. Di remercier yéen tamit. Di wax le futur maire de Kolda, waa Kolda waajal leen le 24 janvier, ñëpp àndandoo ñu yóbbu Mame Boye Diao ca mairie Kolda ba. Jërë ngeen jëf.
Dugg na ci élection, bugguma benn problème. Maman ba neex lay fële, tàggatoo gaaw balaa waa régie di ma dugg.
Carte yi dafa war a leer. Dafa war a leer. Ñu bëgg ñu teg ko suñu bopp. Ñu teg ko suñu bopp ci réew mi, ndax ñu am li ñu bëgg.
Am benn problème, yow sax la ñuy teg, tàggatool.
Ba tey dañ ma teg ak carte yi yow.
Ah, yan carte?
Waaw, carte yi waxin la, dégg la laaj waaye.
Bu leen ko fi kaa, waaw, bu leen ko fi kaawee. Tàggatool, maman.
Ma resté HLM Paris rek saa ku ne am na koy wooteel.
Yow koy wooteel.
Ku ne am na koy jàpp.
Yow koy jàppale ci électorat yi.
Surprise.
Léegi ngir Yàlla doom bàyyi ma mu tàggatoo balaa waa régie di ma dóor, après ñu kaa lool après.
Bu ñu xamee foo jëm sax doo yegg.
Waa ay da lay rëbb ay ca.
May rëbb, mu ngi noonu. Donc di balaa may def nag, damay ñaanalaat waa Feeling Dakar ba pare.
Amiin.
Di leen féliciter, macha Allah, seen liggéey bu mucc ayib.
Temps yii de moom ñu ngi toj.
Macha Allah, monsieur et madame Diop. Ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw caméra yi, da nga xam ne kenn du leen gis, sama doom yi ñoom Doudou, ñoom Aliou ak ñoom seen borom weex jotuma xam nu mu tudd. Alors mi ngi noonu, di nuyuwaat Sénégalais yëpp rek, di leen jaajëfal. Wax dëgg Yàlla, ñoom tamit dañu fidèle trop nag ci Feeling Dakar.
Effectivement.
Di nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci gàmmu gi ñëpp, di ñaan Yàlla rek may ñu fekkee at yu bari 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 bari. Ah, surtout que waa sama waa dëkk, sama waa kër papa, mooy waa sama waa sëriñu papa yi. Mooy waa Mbulam Ale Ndiaye. Sama dëkk loolu la sama benn xarit nee na su ma waxee Mbulam Ale Ndiaye day daanu. Waa Mbulam Ale Ndiaye sama dëkk papa la, ndey amul reetaan de, dégg nga.
Ayca.
Sëriñ ba sëñ Cheikh moom it di ko ñaanal Yàlla may ko.
Amiin, amiin, amiin.
Ak Cheikh na Cheikh Sarr bu Mbàkke nga xam ne mu woon ci jàng ya.
Amiin.
Di ñaanal ñëpp rek, di ñaan Yàlla may ñu gudd fan ak wér gu yaram.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, maman Binta di Khady Diop, di remercier bu baax Ndeye Gueye si émission bi nga xamante ne ñu ngi ko doon topp tout au long si lii fii.
Di Feeling Dakar mu nekkoon nag spécial plateau bi nga xam dañ doon rendre hommage kii di Myriam Ndior, kii di Fambaye ak kii di Mbaye Sapar Sapar. Waaye rek si deuxième partie bi ñu doon def benn rebondissement un tout petit peu si li nga xamante ne moom moo xew si gàmmu gi si yenn célébrité. Donc rek, ami internaute Feeling Dakar, ñu ngi leen jox rendez-vous très peu, incha Allah. Bu ko defee rek ñu fas yéene dem toogaat si yeneen plateau wala sax ñu dem sur le terrain indi leen ay interview exclusivité yi yépp fii lay xewee. Mais d'ici là, restez en compagnie des programmes de Feeling Dakar. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Alhamdulillah.
Soxna Aïssatou Penda Diop, la voyante hors pair, le mythe de sa génération, borom gis-gis bu leer baa ngi nii. Yow mi bëgg ku la seetal, dawsil ci moom. Dafay def istixaar, di seet ci pettaaw, di seet ci Alxuraan ba ci kurus. Soxna Aïssatou Penda Diop yemul ci loolu, dafay saafara néew kattan. Yow mi amee cat, rab sonal la, def def nekk ci yow, nga bëgg ubbeeku, bëgg am bayre, dawsil gaaw te jël si ci bague mystique ya muy joxe. Soxna Aïssatou Penda, loo soxla da ciy liggéey, dafay disponible 24 heures sur 24, tous les jours nag da koy liggéey. Amul bis bu muy toog te du ko yëngu ci soxlay jaamu Yàlla yi. Moom soxna Aïssatou Penda ma nga ca Géejawaay Golf, en face cité Alioune Sow, ci croisement Béthio. Jokkol ak ñoom ci 77 376 31 52. Ak soxna Aïssatou Penda Diop, lu waay jaaxle woon jeex na fi tàkk.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique.